Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki internet yi, bu leen di fàttee abonné ngir ngeen mën a jot suñu yeneen ay vidéo, incha Allah.
Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, ñu gën koo xam ci maam Cheikh Anta wala borom Gaawaan wala borom Daaru Salaam, ñu tuddee ko Cheikh Sidil Mokhtar al Kuntiyu, ni ko Sëriñ Moussa Kay junjee naan: maam Anta wàcc na bii yaaram sagan du ko jur, yaa donn Kuntiyu Mokhtar mañ la tudde mumu. Muy doomi Sëriñ Mor Anta Sali moom maam Balla moom maam Maaram, mu bokk ak Cheikhul Xadim wenn way jur wu góor, bokk ak Cheikhul Xadim ba tey ci wetu way jur wu jigéen, ndax maam Anta Njaay Mbàkke mii way juru borom Gaawaan doomi sunu maam Ibrahima Awa Ñang moom maam Maaram la. Moom borom Gaawaan mu bokk ak sëriñ Afiya Mbàkke ñaari way jur, seenu làqu ñoom ñaar it ñu rawante 40 waxtu rek. Ba tey moom maam Cheikh Anta am na ñeneen ñu bokkal wenn way jur wu jigéen, muy sëriñ Mbàkke Anta ak ku ñuy wax soxna Faati Anta. Kon borom Gaawaan di rakki borom Touba, di ab jaamam, di nijaayam. Waaye li mu bokk ak Sëriñ Touba li muy bari bari, moom borom Gaawaan dafa jaayoon lool yépp jëndee ko ak taalibe. Mu doonoon koo xam ne Yàlla daf koo teel a dimbale lool, mu teel a xam kan mooy Sëriñ Touba ba njëkk koo jox boppam, ni ko Sëriñ Moussa Ka waxee ne ko: yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Touba, niroowul ak kenn. Moo tax Sëriñ Touba daana wax ne Cheikh de bi may topp xamul lu ma toppe, xawma lu ma toppe. Sëriñ Touba bëggoon na ko lool ba amul woon sago ci moom, daana def fu mu ko seen rek muuñ ngir mbégte, daana defit fu mu seen Cheikh Anta di ñëw rek muy wax naan: wa ma tawfiqi illa billah, mel ne kuy junj rek ne Cheikh Anta mii daal tawfiqi sunu borom la. Moom maam Cheikh Anta nag mi ngi gane àdduna ci atum 1865 wala 1866 ca Poroxaan. Mu jàngee alxuraan ci sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak ku ñuy wax sëriñ Mor Seck. Ba tey bi mu jàngee alxuraan ba noppi, magam sëriñ Mor Jaara jàngal na ko lu bari ci njàngum xam-xam, Cheikhul Xadim it jàngal na ko. Mu amoon wàccuwaay bu kawe ci Xaadimu Rasuul, mosula wuteeg bëggam. Sëriñ Tuubaa fonkoon ko lool ba rafaatalee ko dëkk bi mu njëkk am muy Daaru Salaam, boole kook lu mat 90 taalibe ak juróom-ñeent, te booba maam Cheikh Anta amagul 20 at yu mat. Daaru Salaam nag di dëkk boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko sancal boppam, te neewoon na mooy barab bi mu gën a fonk ci kaw suuf ginnaaw Tuubaa. Foofu ci Daaru Salaam fa la maam Cheikh Anta ganalee woon Cheikhul Xadim bi mu jugee ci géej gi ci atum 1902, muy ngan goo xam ne bis bu nekk murid yi daanañ fa jàng ci alxuraan lu war a toll ci 1000 kaamil diirub ngan gi, te bis bu nekkit borom Gaawaan dina rey lu mat 15 nag ak 10 bëy ak i giléem ak lim bu takku ci ay ginaar ak yeneen xeetu njanaaw diirub lu mat 10 fan ak lu topp. Am na sax ñu ne ngan gi mat na weer. Moom la Sëriñ Musaa Ka naan: 15 nag ci bis bu nekk ànd ak giléem ak 10 bëy lay sàkk, ba muy ay ak bis Cheikh ne tey marendi nit kuy taxaw joxtan yi ndax ñu màndi. Daam ne ko jaaraama, mu jàpp ab jaam jébbal magam Sëriñ Mamar borom saam. Ngan gu réy googu nag mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku maam Cheikh Anta, muy màggaluk Daaru Salaam. Mu dëppoog lool ci tawriya bayit bii nga xam ne Sëriñ Tuubaa mel na ni mi ngi ciy junj lu mel noonu naan: diyaafatul muxtaari fi shawaali tashhad bi annahu xabibul waali. Dem gi Sëriñ Tuubaa demoon Daaru Salaam nag di loo xam ne ci ndigalul sunu borom la ko defee woon, ndax nee ñu bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa sunu borom xamal na ko ne dafa war a dellu si rek, ci la def listixaar ci alxuraan. Ba mu ubbee kaamil bi rek dal ci aaya bi sunu borom naan: wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Mu daal di xam ne kon wàccuwaayam mooy doon Daaru Salaam ci kër maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta nag doonoon koo xam ne daan na dox yitte yu bari diggante Serigne Touba ak tubaab yi, daan na lijjantil Serigne Touba lu bari it ci mbiri àdduna. Ci ay jamono moom Cheikh Anta fexe woon na ba xàll yoon wu mag woo xam ne moo jëm njaareem ngir jàppandal dem bi ak dikk bi ci taalibe Serigne Touba yi. Mu doonoon koo xam ne ku mënoon a dimbali jaam ñi la, rawatina ci jamonoy bekkoor, di leen fayal seeni bor, daan tabax ay jàkka ci barab yi wuute te bari. Am na at moo xam ne nee ñu jamono ji dafa naqari woon lool ci bekkoor ba ñu bari am ci ay jafe-jafe. Nee ñu Sëriñ Gaawaan jënd conteneur yoo xam ne dafa fees dell ak dund ci diggante dugub ak ceeb, lu mat 12 500 ci ay tonnes yoo xam ne lépp da koo séddale néew ju doole yi. Mu doonoon koo xam ne Da daan dundee aw ñaqam, fonkoon liggéey lool, teeloon a xam jamono lool. Moo tax daana def commerce ci biir réew mi ak ci bitim réew, daan na bay lu bari, te lépp lu mu masaa liggéey ak lu mu bari bari ci liggéeyub Serigne Touba bi rek la koy defaat ak dimbale mbokki jullitam. Bi Serigne Touba di dem ci tukkib géej gi, maam Cheikh Anta gunge na ko, yoraloon ko lépp ba bi Serigne Touba di jóge Dakar dem Gabon. Diirub li Serigne Touba nekk Gabon itam daan na ko yónnee ay lettre, ba bind na ko ci ay bataaxal lu war a ëpp ci 270. Am na ca lettre boo xam ne sax foo ko Serigne Touba daanele mooy daf ne ko: laa taxaf faalam bi annaka minal aminin, xamal ko ne bul ragal dara ndax mucc nga ba faw. Moom maam Cheikh Anta nag moo fekke woon Serigne Touba ca Gabon ginnaaw ba fa Serigne Modou Lo Dagana jógee, te lu yéeme amoon ca, ndax Serigne Touba daf ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xamal ne ko Cheikh Anta ngi ñëw. Nee na ba mu geesoo rek ci la gis maam Cheikh Anta muy agsi. Moo tax ba mu agsee rek Serigne Touba da koo jox ndigal mu toog ca lal ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogoon ba mu koy wax loola. Lal booba sax Serigne Touba ginnaaw bi Serigne Gaawaan la ko rafaatale jox ko lal ba. Lal booba nag keroog bi soxna Anta Ndiaye Mbàkke mi way juru borom Gaawaan génnee àdduna ca lañ ko jël dencaale koog moom. Foofu ci Gabon it la ëpp ci la Serigne Touba taalifoon ci ay xasida ci jamono jooju, maam Cheikh Anta la ko joxoon ngir mu indi ko ci réew mi. Loolu la Serigne Moussa Ka di wax naan keroog la way wasilatu rubuuxi fii daaxilil askari lin nusuuxi, gis naa mbindum loxoom ma fii daari salaam, téere borom Gaawaan ba jox na koy salaam. Foofee la Bàmba joxe Siidi Anta lam taalifoon ca yooya at muy sant, booleeg lalu weñ ba rasulillahi toogoon mu barkeeloo ko doonallaahi. Lal baa nga woon Gaawaan ba sunu maam Anta faatoo ñu teg ko ca mu mel ne jant. Looloo waral maam Cheikh Anta mooy ki njëkk mool xasida ci yoonu murit. Ba mu ko defee it Serigne Touba bég na ca mbég mu rëy, ñaanal ko ca ñaan bu kawe. Keroog bi Serigne Touba di ñibbi si jóge Gabon te murit yépp dem Ndakaaru ngir teeru ko, amoon ca sax ñoo xam ne jàppoon nañ ne ay nax la, ngir jàppoon nañ ne Serigne Touba dootu dellu si. Bi kilifa yépp taxawee, Serigne bi yónnee woolu maam Cheikh Anta. Naka la ko ne jàkka rek maam Cheikh Anta ci la tàggoog sagoom, daanu ci kaw Serigne Touba ngir mbégte ak xol bu sedd ak cofeel gum amoon ci Serigne Touba ak yërmande. Serigne Touba ne ko: Cheikh, ëpp naa def. Cheikh, dem naa ba ñëw, waaye rusuma ko topp sama ginnaaw de. Cheikh, na nga xam ne defuma fa lenn lu leen di rusloo, defuma fa it lu may rusloo. Dara matuma wax nag, dama doon liggéeyal Yàlla, ñibbisi naa. Cheikh, li woon àdduna ak alaaxira te am njariñ, sunu borom teg na ko ci sama loxo bii. Moom maam Cheikh Anta nee nañu ci atum 1919 mooy ki ëppoon alal ci réew mi. Dëkk bi ñu koy dàkkantale di Gaawaan mi ngi ko sañc ci atum 1906, te li ëpp ci ak dundam fa la ko nekkoon. Nee nañ sax Serigne Touba mas na ko faa gane si. Maam Cheikh Anta doonoon ab yarakat, daan tarbiye dongo yi, fonkoon sunna lool, farlu woon lool itam ci jaamu Yàlla, te bëggoon Serigne Touba lool. Ci atum 1928, ginnaaw làquk sëriñ bi, mooy ki jiite woon délégation bi jige woon Touba doon aji Màkka. Mu àndoon ci ak kilifa yu bari ci yoonu murit, ku mel ne Cheikh Mouhamadul Fadil ak Serigne Mbacke Bousso ak doomam ji ñuy wax Alaaji Serigne Tàkko ak lenn ci ay taalibeem ak i mbokkam. Lu war a toll ci 28 nit yoo xam ne diiru dem gi ak dikk gi moom Serigne Gaawaan moo leen warlu woon seeni dépense ak lépp luñ fay soxla. Ci atum 1930 nag ci lañu ko exilé, yóbbu ko Ségou ca Mali, mu def fa 5 at. Muy natt bu metti woon lool ci murid yi, te mu doonoon loo xam ne xamoon na ko lu jiitu moom Serigne Gaawaan, ngir Serigne Touba mas na koo junj lu mel noonu. Waaye lépp rek daf ko yokki maqaama ak i ngërëm ca boroomam ak ca borom Touba. Moo tax Serigne Moussa Ka naan ko: biddiw nga woon ba nga fiy jóg, ñëw di weeru Badar, leeral nga waa Ségou, ñëw di jant tiim nga fu mu. Serigne Gaawaan 15 at la ko Serigne Touba magee, 15 at la fi toogaat ginnaaw Serigne Touba. Mi ngi làqu ci janvier 1941, ñu denc ko ca néeg ba Serigne Touba dëkkoon diirum 2 at ya mu nekk Daaru Salaam. Bi mu génnee àdduna, Serigne Mbacke Bousso moo ko jullee. Yàlla nañu leen Yàlla fayal te taas ñu ci seeni barke, ci barke Serigne Touba.